Jërë ngeen jëf. Aliou Cissé ak i gayndem romb nañu are xaar mbay mu di kaar. Mboolem yéenekaay ñu xëyandool, ñoom ñëpp a xëy ci xibaar bi. Ubbi L'Observateur. Coupe d'Afrique bay am ci Égypte, équipe nationale bu football bu Sénégal ñoo nga ci demi-finale ya. Journal bi nañu démb la ñu qualifié, beneen la ñu dóor ci quart de finale yi 1 bal ci 0, jàll ci demi-finale yi. Idrissa Gana Gueye moo dugal bitub Sénégal bi. Soleil national ni ci xëtamu njëkk: Sénégal dem na demi-finale. Aliou Cissé mi entraîneur bi di ñu wax ci journal bi ne jéego yi ñuy teg ngir yegg ci finale bi duñu ci sàggane dara, lépp la ñuy bàyyi xel. Sud Quotidien xëy bind ne gaynde yi ñoo nga ca carré d'as ba. Source A moom it xëy ñu ko waxee ci weneen wàll, mu di gaynde yi gannaaw ba ñu rayee écurie yu bene yi sànni leen ca kaar ba, léegi ñoo nga ca demi. Ginnaaw bi ñu rayee écurie yu bene yi sànni leen ca kaar ba, léegi ñoo nga ca demi ya. Journal bi boole ko ki kàdduy Sadio Mané yi muy waxee naan la ma waxoon rek lay féddali: suñu mission fii ci Égypte moo di gagné coupe bi, jël ko yóbbul ko askanu Sénégal. Les Échos nañu léegi askanu Sénégal jox nañu leen bopp ñoom gaynde yi. Gaynde yi fexe nañu ba seen public bi leen weddi woon ñoo ngi leen di tàmbalee gëm ndànk-ndànk. Li koy firndeel, journal bi nañu moo di dégg nañu ne président Macky Sall nee na bu gayndee Sénégal yi yeggee final, dina dem Égypte seetaani ji final bi. Quart de finale lu démb bi, jàngat bi ci journal bi amee moo di lu baaxoon ca max ba rek tànkub Sadio Mané nga ca, waaye kenn du Idrissa Gana Gueye, moo toj max ba rajax. Diao Baldé Keita moom mënoon naa ñàkk ci max bi ne feeñul fenn, dugg na ba génn defu fa lu kenn xam. La sine kay nañu gaynde Sénégal yi ca kan ba ñoo ngi révélo askanu Sénégal. Enquête nañu fi ñu toll nii kay ak li gaynde yi wane, ku mu neex gént ne ginnaaw bi ñu footballee bene lu rëy, gañe ko ci ndam lu amul benn werante, qualifié ci demi-finale yi. Ñaari ndam rek moo dese Sénégal ngir mu gagné Coupe d'Afrique bu njëkk. Michel Dussier di entraîneur équipe nationale bu Bénin di ñu wax ci xët mu njëkk Enquête ne vitesse bi équipe bu Sénégal bi doon dawe moom la samay footballkat àttanul woon. Entraîneur bu Sénégal di Aliou Cissé ci Vox Populi mi ngi fay xamle ne ci 5 at yi ma nekk gum ci bopp équipe nationale bu Sénégal, liggéey rek moo fiy farata. Ne Sénégal toog na 17 at yu mu demul Coupe du monde, def nañu ko. Sénégal toog na 13 at yu mu suyewul demi-finale Coupe d'Afrique, Yàlla def na tey jii ñoo nga ca. Le Quotidien nañu ren ji Idrissa Gana Gueye moo ñu teree wàcc croisement quart de finale. Gana moo ñu tàqale gaafu quart de finale. Benn bit ba am ca max ba moo ko fa dugal, moom it la ñu def homme du max ba max ba jeexee. Record yéene kay nañu Sénégal ma nga ca carré d'as ba, léegi nag dafay toog xaar ci diggante Madagascar ak Tunisie, ku ca gagné kookee lay dajel ci demi-finale yi. Démb bi Sénégal di quart de finale lu ca Caire, Source A nee nañu booba fekk na Alioune Pétrole Sall moom ma ngay football ca DIC, mu di Division investigation criminelle. Mbirum Petrotim moo ko fa yóbbu woon. L'Observateur xëy di ñu wax la mu wax ca DIC moom Aliou Sall. Rewmi Quotidien nañu waaye démb ba mu génnee ca Division investigation criminelle, journaliste yi taxaw di ko góolu, waxu leen fa lenn lu weesu awma lu may wax, li ma waroon wax yépp wax naa ko waa police. Ci La Tribune mu ne ñu fa scoop yépp jox naa ko police. Direct Info nañu lii day guléet la ci réew mi, ne 1960 gi Sénégal indépendance ba suñu jone Yàlla tey, ñoo ngi soog a gis ci réew mi président de la République bu ñuy convoqué rakkam ca police ak di ko yóbbu ci yoon. Lii dafay dundal démocratie, dafay dooleel démocratie cim réew. Firnde lay ne ci li Macky Sall ne woon koy def na nga def loo xam, ndax man du ma protéger kenn, loolee dëgg la ci moom. Direct Info dem ca bay dànka fuit ñi nekk ci réew mi te amee fi ay poste de responsabilité, ci neen dekkam président rakkam lay bàyyi ñu di ko jaabaajange ci yoon, rawatina keneen. Les Échos nañu coow li ci mbirum Petrotim dafay bëgg a soppali ko doon coowal famille ci seen biir ñoom. Wàccal leen ñun nañu ànd dem xooli xët mu njëkku La Tribune ca quartier rue 10 ga ca Mbay Fall. Journal bi nee nañu benn xale bu am 15 at moo fa tër magam ju góor ne ko deqet rendi.